Production, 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 Production.
Allo boy, yow loolu xool si téléphone bàyyi ko muy sonné nii rek. Si loo ne yaa ngi si jaamu quand même. Boy, mais naal de ba ma ñëwee tey gaan benn yoon nga ñëw gaale de nu mu demee noonu. Waaw, mais non, mu problème, xam naa activité la. Waaw, mais am na lu ma gën a ñor nag si li ma lay doyee nii moo tax. Wuy ma booy, dama dimbali ngir Yàlla wala sama chantier booy fi mu toll dama bëgg ku ma gasal fondement bi. Parce que maçon bi wax naa ko fi mu toll nii, mais moom nee na moom affaire gas fondement bi moom yoonam ñëw si quoi, wax dëgg Yàlla. Mais moom daal gas bi daal man maay ut ku ma gasal. Waaw, dimbali ma si ngir Yàlla si loolu noonu pour ku ma gasal fondement bi. Parce que instant bi yàkkamti naa ko, soxla naa ko lool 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 lool. Non, mbiram fay moom mu problème, mbiram fay xaalis bi moom loolu du problème, parce que bu dee fay rek garaaw. Non, man mën naa si fay ba 80 000, ah, ba 90 000. Su ma amee ku ma ko gasal ba 100 000 daal yooyu dina baax. Waaw, jàpp si rek, jàpp si, waaw, jàpp si waay ngir Yàlla. Dimbali ma si rek. Fondement dafa ma intéressé trop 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 trop, parce que dama war a dellu bu ñu jullee ba pare noonu net.
Kuy gas lu
Parce que boobu ba tey moo toog gàlle quoi.
kuy gas lu fondement wala foos wala sax paxu néew.
Amul problème, amul problème boo kii.
Kuy gas lu fondement wala paxu néew sax
Booy, attends, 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 defal naa, may ma tuuti. Daa mel sama aajo yi bëgg a faju de. Eh góor gi, góor gi, pardon waay.
wala sax foos. Waaw
Bis maa ngi lay rappelé waat léegi après, maa ngi lay rappelé waat léegi, may ma tuuti, dégg nga.
waaw,
Ça va, naka mu?
sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi sant baax.
Yaa ngi si jàmm? Ndax yi tey? Alhamdulilah.
Arikàlla.
Waaw, dama laa dégg ngay wax ay wax gas yooyu la père noonu.
Waaw, ñu ne ay ngaska lan, ay ngaska lan.
Ah, ngaska.
Waaw, ngaska mooy maanaam comme ni géwél amee, lawbe am, noonu la ngaska amee.
Ngaska mooy?
Maanaam ñun gas rek mooy sunu liggéey.
Ok, waaw, kon daal
Dañuy wër di gas rek. Waaw, dañuy gas fondement, dañuy gas foos, dañuy gas ay paxu néew, pax bu nu pour tuur mbali sax. Maanaam ñun dañuy gas rek.
Non, néew moom wax dëgg Yàlla moom soxla gu ma ko quoi.
Waaw, dañuy gas rek. Ah, mais mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, man dama bëgg ku ma gasal sama fondement bi.
Waaw, mën naa nekk. Waaw, mën naa nekk.
Ah,
Terrain bi nu mu toll moom?
15 sur 10.
15 sur 10. Lan ak lan leer?
Trois chambres ak salle ak waañ ak douche ak kii garage.
Ak garage.
Waay.
Waaw, bu dee loolu moom xam naa 220 000.
Eh,
Waaw, 220 000 baax na.
220 bëri na de.
220 daal bu baaxee.
Non góor gi, 220 yi bëri na. Gas fondement kese tamit.
Ah, yow da nga xeeb gas fondement.
Non, xëy ma ko, mais tamit.
Gas.
Waaw, léegi garaaw, léegi xam pour ñu bañ a nekk discuter ma ak yow noonu, ah, dafa ma 80 000 léegi.
80 000. Loolu xalaatuma loolu.
Góor
Xalaatuma ko gas 80 000. Booy, yow da ngaa yabaat. Yow booy, da ngaa yabaat.
góor gas fondement laa la wax, gas.
Yee, da ngaa yabaat yow booy. 80 000 du ma ko gasee booy. Bu fekkente ne bëggoo loolu, bu fekkee bëggoo nga bàyyi, ndax man aw ma jot di gas ay 80 000, ma ci gas ay kii yëpp, aw ma temps boobu.
Waaw, mais garaaw, léegi comme ni def baa ma jox la 100 000 léegi, garaaw.
Waaw, 100 000 gàtt na. Léegi pour ñu jubóo, ñu bañ a nekk fi di discuter ak yooyu, temps bi dafa xat. Xoolal, 150 000.
Waaw, non, léegi pour ñu bañ a discuter maa jox 100 000 léegi, waaw.
Non, 100 000 baaxul. 100 000.
Waaw,
Yow booy, yow doo dof ba xam nga ñun ci askan bi ñu bokk. Gis nga Palais Ndiouga Kébé bii, sama maam moo ko gas, moo yoroon, moo gañoon chantier bi.
non, yii yëpp
Palais de la République du Sénégal bii nga xamante ne moo ne fii ci Ndakaaru, sama papa moo doon gas fondement, sama maam gañ, waaye sama papa ko doon gas. Man mii maa doon mene bari du ma ko gasee lool. Bo yow bëggoo gas ku la gasal.
non, góor gi, 100 000 baax na.
Non, ñun du ñu ay kaña, ñun ay ngas ka lañ. Maanaam fii lu waay di gaslu, buñ la gasalul, bu la ngas kay gasalul, amoo gas bu baax. Waaw, ma wax la 150 000 ngay kii.
Waaw, mais mën nga ko bàyyee 100 000 de góor gi tamit.
Waaye mu 100 000 bu baaxoon dama naan la baax na.
150 000 baax bu baaxee kay ñu acca ñu juba.
150 000, mais waaye amul problème, grave.
Bariwut di 150 bariwut.
Waaw, amul problème, comme que fi mu toll dama yàkkamte, dama soxla affaire yi mu gaaw.
Jeex na. 3 fan laa koy gas nag.
Non, góor gi, 3 fan dafa bëri parce que yàkkamte moo tax ma fay la 150 000.
Même ba ma fayee 150 bi dama ko mën a gas 2 fan, man duma kaña di. Ñun du ñu ay kaña di.
Non. Man su ma sañoon sax nga gasal ma ko journée sax.
Ah waaw, xanaa loolu may xarul.
Xaaj sax su ma sañoon loolu nga ma koy defal parce que dama soxla affaire mu gaaw quoi bi.
Loolu damay xarul. Loolooy xarul, ñun dañuy kaña, ñun ay ngas lañ rek.
Wala defal ma ko deux jours léegi.
2 3 jours la mën a def. Xam nga soo déggee ma wax la 3 jours, maa mën naa ko gas sax 2 jours, waaye 3 jours jour moo gën a wóor. Waaw.
Waaw, ba tey amul problème.
Waaw, 3 jours a gën a wóor.
Ba tey amul problème. Léegi na sa matériel yëpp ngi si yow.
Matériel moom ñëpp ñooy ñun, waaye pelle principal bi yaa koy jënd.
Encore.
Waaw, xam nga nga jënd pelle principal bi. Ñun dañoo am ay objectif. Ñun suñu la gasalee ba pare dañuy jël sa tur bind ko ci pelle bi def ko ci suñu magasin bi. Waaw, bu ko defee di nga xam ne kii la, xam naa la fa yóbbu sax nga xool. Bu Njuga Kebe da nga ko fekk, bu pale bi da nga ko fekk. Ah bu Babacar ah Sall da nga ko fekk.
Baax na, incha allah.
Maam daa bari bu Ndeykati Juuf ak ñëpp da nga leen ca fekk.
Incha allah si peel bi.
Waaw, noo tudd sax booy?
Man. Mais soo bëgg a laaj sama tur doodu père.
Ah booy gasal, xanaa bu ñu paree bu ñu bind sa tur. Ah
Ah d'accord, non yow góor gi ku neex quoi.
ah déet, xam nga liggéey moom foog nga xamante.
Ous baby.
Tuus lan béy bi?
Ous baby.
Ah da ngay jaay béy.
Non père, yow foo ne?
Ah da ngay jaay béy.
Li ma xool ni dama anduru jaax du bëy.
Ah lu ma béy bi kat moom jaaxal.
Non, béy bi ça par langage la quoi. Waaw, voilà, xam nga loolu la quoi, mais 100 000 a ngi ni.
Ah waaw, baax na waaw. 100 000.
Waaw.
Jërëjëf. Mu des 50 000.
Léegi de 50 000 léegi.
Jeex na tàkk.
Léegi kañ dem léegi ma walla affaire bi léegi kii bi.
Ñu dem waaw, ma woowaale kii sama waay.
Ok, góor gi sax nga da ngaa sax xorom.
Tabaski bi de bu yegsee fii borom kër yëpp ay jommi, waaye de ku am giir yu baax ñoom rek ñoo la ci mën a dimbali de. Xam naa mu faaw ma jéem a xool Rama Gueye. Waaw, moom borom baax la, su ma ko tiisee sama soxla da koy faj. Jéem a gis yéeli, waaw, moom téyeer bu mag la, macha allah, jéem ma dimbale ci ñaw yeeg yooyu, xam naa dina ko def. Ñoom Abdoulaye ak ñëpp faaw ma gis leen. Waaw, ay ñoom Fallou. Fatou keroog mu naan ma Seck dimbale ma nga jaay ma si sa xët yi ñaari peer. Na ko peer yi lan yow lii ñii dama ciy lekk sax, man duma sax lekk lii xëti ndonnoo la, samay maam laa ko donnoo. Yow it xaw ma da ngaa palaani, xaw ma gëj ngaa jur de, gëj ngaa jur loo. Bàyyil biir yi, biir wi bi, bàyyil biir wi bi, Cheikh mu ndaw, Cheikh bàyyil biir wi bi. Wala buñ nekkee fii di bukki bukki, xaw ma lii lan la, di ngeen ma dofloo rek nga ni. Man seen wax gi looloo ma ci gën a rey. Wuru kutu kutu, wuru kutu kutu.